Noo ko jàngatee, Jaraaf?
Yow moom, dossier ArcelorMittal bi moom, Amadou Ba biñ ci tudd rek la ci neex, moo tax nga teg ko ci taabal bi tey. Mais moom laa la wax moom, waaw, je dis pas le contraire.
Mënta ñàkk, faaw ñu woo ko.
Man xam naa ne moo tax mu teg ko ci taabal bi di. Mais Tima, mais tout ça c'est bien pourvu que rek mu doon lu jaar ci yoon. Le président Amadou Ba daf ne Sénégal gi ñu nekk, suñ bëggee mu baax, nañ teg lépp ci yoon. Képp koo xamante ni nii dañ la dénkoon alalu askan bi, boo ko jaaralewul ci yoon, ñu teg la ci yoon. Mais ci principe, c'est-à-dire moom principe wu reddition des comptes, mais daf cee ànd. C'est un homme d'État, Amadou Ba. Musul daw loolu, musul ragal loolu. Daa di ne suma patrimoine, yéen ñiy jiite aujourd'hui, yéen a ngeeg moom, jox naa leen feu vert ngeen publier ko. Amadou Ba loolu la wax. Bu ngeen ko publier, publier waale leen seen bos yéen aussi.
Waaw.
Nii la leen ko waxee. Pour dire quoi, nit la koo xamante nii nekkul ci caaxaan. Seulement dafa bariwul wax, Thierno. Fi ñu bëgg a xaar Amadou Ba dans l'opposition, duñ fa gis jamais Amadou Ba. Du façon boobu, man ak Amadou Ba nii lañ def. Diamétralement opposé.
Maanaam bokkul.
Bokkuñ, man ak Amadou Ba.
Ok.
Diamétralement opposé. Et pourtant mooy suma leader, ma nekk ci moom, nekk ci peggam, ànd ak moom. Dama koy nangul ni mu mel.
Tempérament yi ñoo nekk.
Loolu la xam, noonu la mën. Mënul leneen. Amadou Ba mënul lu dul saa yu waree wax ci loo xam ne njëriñu askan bi la, mu yëkkati ci kàddu, joxe ay conseils. Lii ñuy dund aujourd'hui, bari na lum ci waxoon bien avant ñu ci agsi. 8 mois ci ginnaaw, Amadou Ba waxoon na ni nga xam ne noonu la ñu waroon taxawee pour suñ économie. Daf na leen woon ay affaire u Sénégal 2050 nañ ko teg ci suuf. Fi Sénégal toll, un plan jooni jooni lañ soxla. Donc tey ñun amuñ benn problème par rapport ak ñu woo Amadou Ba. C'est-à-dire bu fekkee dañ ko woo pour que ñu war a leeral li nga xamante ni un dossier bu fi nekkoon la, mais dañ kaa war a woo parce que sénégalais la boo xam ne nii dañoo bàyyi woon 18 millions de sénégalais, dénk ko, responsabiliser ko. Loo xam ne ñun ñëpp a ko bokk. Tey buñ bëggee mu leer, day normal pour que ñu woo ko ci. Nañ ko teg ci yoon, mu bañ a doon ay affaire règlement de compte ak jéem a xool nu ñuy def pour neutraliser ki nga xam ne nii leer na leen ñoom aujourd'hui que ne moom mooy l'alternative. Amadou Ba, ñëpp xam nañ ne fi Sénégal toll ñii, tële gi ñu tële, liñ ñu tegal boobu ba léegi, moom mooy l'alternative. Mais nañ ko teg ci yoon, loolu rek lañ bëgg. Dossier nag ArcelorMittal boobu noonu, Tima, say dafay un dossier boo xam ne nii kuy sénégalais, doon un républicain, doon un bon citoyen, da ngay bëgg ñu leeral ko. Ni ñu waxee, c'est-à-dire position bi ma am ci ASER bi, dossier ASER bi, position boobu lay am ci dossier ArcelorMittal bi. Lépp loo xamante ne nii dafa am lëndëm lëndëm ci gestion boo xamante nii, mais régime précédent bii nii ñoo ko fi defoon, mais nañ ko leeralal askan bi, parce que dafa doy aussi tuumaal bi ñuy tuumal nit ñi, accuser bi ñuy accuser nit ñi, te duñ teg jamais preuve ci kaw table bi, duñ seetal nit ñi, di yàq ay gor pour justifier li nga xam ne ni mooy seen manquement yi nga xam ne ni moom lañ gis boobu ak léegi. Le fait que amuñ des résultats, le fait que ñu tëlee, le fait que nit ñi xam ne lañ waxoon askan bi yëpp amul lenn luñ ci def, ñu gis un gouvernement de reniement. Suñ ko bëggee justifier ak ñi fi nekkoon ñoo sàcc alalu askan bi, di yàq deru nit ñi. Mais loolu aussi sénégalais yi dañ cee tay. Nañ indi lu leer, ñu teg ko ci kaw table bi. Mais képp kuy sénégalais.
Politiser nga yaakaar?
Non, loolu la ñuy bañ, buñ ko politiser.
Ok.
Ñun li ñuy bañ mooy mu bañ a doon ay règlement de compte, mu bañ a doon ay dossiers yoo xam dañ ko teg pour téye ay nit, pour neutraliser ay adversaires politiques. Mais yooyu noonu la ñuy bañ. Ay Amadou Ba dinañ ko woo ak duñ ko woo nag, Amadou Ba il est prêt, xam na ne c'est un opposant, il est dans l'opposition et régulièrement Da koy wax maa ngi dans l'opposition seulement nag façon bi ñu bëgg du boobu, du façon boobu. Man Jaraaf mën naa boobu peut-être, mais am na noo xam ne ni aussi duñ ko def jamais. Ñun duñ taal dëkk bi, duñ saaga nit ñi, duñ sosal nit ñi, duñ wax lu dul dëgg. Loolu man bu ma ko naree def, très sincèrement, ma bàyyi politique, n'est-ce pas? Donc daal du dossier boo xam te ni war na compliqué. Nañ ko teg ci yoon, enquêteurs yi def seen enquête yi ñu war a def, mais képp koo xam ne laale nga ci, mais ñu leeralal ñu dossier bi, parce que loolu nag lañ soxla, ñun ñëpp loolu lañ soxla. Balaa maa terminer, dama doon bañ a dagg sànq.
Baba Ndiaye.
Baba, yow frère Mori Ndiaye nga. Waaw.
Mbokk feeñ na.
Waaw.
Ci sunu plateau bi mbokk feeñ na.
Waaw, macha Allah.
Te koo xam.
Non mais pourquoi nga may wax Mori Touré? Mais yow sa papa mooy suma xarit d'abord.
Dëgg la, dëgg la.
Sa papa suma xarit la.
Dëgg la, dëgg la.
Macha Allah.
Dëgg la.
Mbokk feeñ na.
Sa papa suma xarit dëgg dëgg la.
Dëgg la.
Bu daan ñëw suma kër régulièrement, may dem këram. Mori Ndiaye bi nekk Rome ngay wax.
Bi nekk Rome.
Turandooyam nag moo tax sax ma bëggoon dellusiwaat ci, parce que turandoo Mori Ndiaye boobu noonu nekk Rome.
Waaw.
Dafa bari tima luy am ñun ñu nekk ci plateau yi di coow di wax di, mais góoru Yàlla yi dëgg, nit ñi duñ leen xam.
Dëgg la de.
Parce que duñ def politique malheureusement, parce que bokkuñ ci débat public bi.
Te looloo may metti nag yenn saa yi.
Góoru Yàlla yi duñ leen tudd. Gis nga kooku noonu, turandooyam góoru Yàlla dëgg la. Kooku mooy Mori Touré bu Aliou Touré bu seew. Ñooñu ñoo samp yoonu ku tedd ki sëñ Touba Cheikhul Khadim Rome. Kër googu laa jébbaloo dugg ci yoonu sëñ Touba bi.
Macha Allah.
Kër googu noonu Forte Braccio ca Rome.
Macha Allah.
Moo doon daayira bu Rome, te ñoom ñooñu noonu ñoo ko yore woon. Magam di Mamor, sëñ Mamor Touré.
Fa Vatican ba ne.
Moo nekkoon ca kër ga, ñu samp ko fa muy daayira ba. Foofa noonu la ku tedd ki Cheikh Mourtada ñëw en 92, digal ñu ne dañoo war a am kër sëñ Touba, ñu jënd kër sëñ Touba Ladispoli.
Ca Rome, ca Vatican ba fa mu nekk.
Foofu lañ jënd kër.
Sëñ Touba nga fa.
Waaw, donc tey
Waaw, bàyyi ma waay.
Dafa am solo trop, c'est-à-dire bi nga ma waxee Mori Touré, dafa am lu mu yee ci man. Waaw, dafa am lu mu yee ci man, dafa am lu mu yee ci man.
Macha Allah.
Waaw, dafa yëngal, dafa ma yëngal ca Rome. 92 boobu noonu.
Daa yëngal sa mouridisme.
Waaw, 92 boobu dafa am lu xew lu doy waar tima. Ku tedd ki Cheikh Mourtada dafa ñëw Rome, amuñ ku ko jëli. Moodu Moodu ya nekk Rome, kenn amu ci permis, kenn amu ci assurance. Noonu lañ daan nekkee. Ñu bëggoon ko jëli, ambassadeur ba un certain Baro la. Xaw a néewal. Taalibe yi jàq. Am njàqare naka la ñuy def ba jëli ku tedd ki. Dañoo jékki-jékki, ñi nga xam ne amuñ assurance, ñi nga xam ne amuñ woon permis de conduire, te ku jaar Fiumicino, ku fa mës a jaar jàpp nañ la nangu sa oto. Ñoo xëy, ñoo jékki-jékki instant yi nga xam ne ñu ngi naan dina nu ñuy def ak fu ñuy jaar. Dañoo jékki-jékki ñëpp jógandoo, demandoo, c'est-à-dire ay problème ndax dinañ ma jàpp ak duñ ma jàpp, sànni nañ ko ci suuf, dem jëli ku tedd ki. Keroog Yàlla xéwale ma, sama oto la dugg. Moom Cheikh Mourtada. Ci sama oto laa ko dugal, maa ko indi ba Ergif hôtel. Mutaar moo ñu ko ñoo xam ne nii bu ñu leen jàppaan, bu ñu leen gisee rek arrêté leen, téye seen oto, nangu leen, nangu sa lépp. Keroog biñ dugalee, biñ jëlee ku tedd ki Cheikh Mourtada, mutaar lañ ñu jox, flèche lañ ñu jox, moo ñu yóbbu ba Ergif hôtel. Donc ma koy nuyu di ko ziar sëñ Mori Touré.
Macha Allah.
Di nit ku baax. Mu ngi fii, ñibbisi na définitivement moom aussi. Waaw, sa frère bi turandooyam góoru Yàlla.
Naanal ndox bu sedd.
Macha Allah.
Naanal ndox bu sedd.
Topp leen ci tànkam rek, nit ku sa papa nag yow wax dëgg fa Yàlla moom.
Macha Allah.
Waaw, yow moom yow munoo bañ a baax.
Macha Allah, waaw, ku baax la de, xale bu
Non, munul bañ a baax. Donc laa loolu laa bëggoon terminer. Waaw, témoignage la boo xam ne nii.
Ah, macha Allah.
Waaw, sa waay daf ma waaw, daf ma xaw a yëngal, waaw.
Sëñ Touba digg Rome ca Yàlla bëri na sutura.
Parce que Comme dañu ko tudd ci dossier bi. Te gis naa nu mu tudd daan yi nga xam ne agent judiciaire de l'État moom la visé. Procureur Amadou Ba, est-ce que bu muy génn ci gouvernement Macky Sall, est-ce qu'il avait fait sa déclaration de patrimoine?
Si, il l'a fait, il l'a fait te wax na ko.
Mais pourquoi on l'a jamais publié?
Non, mais xam nga nag, déclaration patrimoine bu président bi rek la ñuy publier. Moom bu président moom mooy obligation pour que ñu publier ko. Nit ñaa ngi wax Ousmane Sonko pourquoi publier wul, pourquoi publier, c'est-à-dire dañ ne moral moo demandé woon. Voudrait aujourd'hui ni mu taxawee di wax diw sàcc la, diw sàcc la, diw sàcc la, diw jubul, diw jubul. Ñu ne bi mu ñëwee ba toog ba doon premier ministre, patrimoine am comme déclaré woon na ko te kenn laaju ko ko woon. Dañoo bëggoon gannaaw bi Madiambal ne milliardaire la, jiiñ ko ko, keneen ak keneen wax, pourquoi publier wul patrimoine am? Li ñu doon xaar ci Ousmane Sonko aujourd'hui mooy jub jubalam googu noonu muy wax ne dafa jub.
Ci moral rek lañ ko teg.
Ci moral lañ ko teg. Mais du obligation. Mais par contre Amadou Ba moom nee na leen.